Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man laa nabiya baxda. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan. Dellu siwaat ci sunu jataay bi ñu baaxoo amale fii ci rajo RFM 98.4, kàddu gi bàyyi ko fii ci Mbàkke, seen émission Salafu Saalihina. Tey nag ñu ngi ñaanal baax Sëriñ Tuubaa Cheikh Saalihu, Yàlla dolli ay ngërëmam ak leeram ca barsàqil Muhammadiya. Di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadul Mourtada, sunu borom defal ko riddan wa rahmatan minallahi albadi. Te ñaan googu ñu ngi ci yéene wàlle bépp doomi Seexul Xaddim, ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi. Tey nag ñu ngi fii tey fas yéene fee amale sunu jataay ci Ngaabu, ci kër Sëriñ Mouhamadou Lo Ngaabu. Fi leen fas yéene amale jataay bi. Waaye balaa boobu ñu ngi ñaanal Sëriñ Amsatu Mbàkke Ibnu Cheikh Souhaïbou, di ñaan Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko, te bu Yàlla nangoo sunu ñaan fulal nu ko ba mu toll ni pepp suuf yi ak duus yi géej ak ndoxam taw mu jagleel ko. Tey ñu ngi ni toog nag ci jataay bi ak Sëriñ Seexuna Lo moom Sëriñ Daam Lo, waaye ñu ngi toog tamit ak ki nga xam ne moo di Sëriñ Gueye, ku xam kër gi xam ko fii ci wetu Sëriñ Modou Lo Ngaabu mi nga xam ne mooy Sëriñ Modou Lo xasida, ak Sëriñ Ibrahima Gueye, Ibrahima Mbay di jàngkatu xasida bu mag, moom it ku nekk xam ko ci kër gi. Fas yéene amal jataay. Li waral jataay bi nag mooy bis bi nga xam ne sëriñ bi daf koo baaxoo def di ci sant Sëriñ Touba, muy doon ajjuma ji njëkk ci weeru safar. Te loolu mooy ajjuma ji nu jëm incha allah rabbi, ñu fas yéene koo waajal nag, fas yéene cee taxaw. Xanaa dañuy jox kàddu gi sëñ Seexuna rek mu nuyoo, ñu laaj ko bis bi, sababu bis bi ak woote bi ak taxawaay bi nga xam ne nar nañ ko ci am ren.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yaa rabbi kun li waxud li bi rida xaradi wa maltamastu bi jaahin muntaxa anili. Salli wa sallim ala al muxtaari fil kurama wa bashirana bi nasmi afdal rusuli. Sëñ Saalihu, ñu ngi lay nuyu bu baax te di la dalal fii ci Ngaabu, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, ba li mu fas yéene liggéey Sëriñ Tuubaa lépp sunu borom sottal ko ci barke Cheikhul Xadim. Di ñaanal borom barab bi ñu nekk di Sëriñ Mouhamadou Abdourahman Lo Ibnu Sëriñ Daam Amsatu Lo, sunu borom defal ko tawféex ba li mu fas yéene liggéey Sëriñ Tuubaa lépp mu sottal ko. Waaye kay.
Baax na, jërëjëf. Kooku mooy sëñ Seexuna Lo. Dinañ ci dikk, ñu bàyyi sëñ Ibrahima Mbaye mu yëkkatil nu tuuti xasida, ñu soog a dugg ci waxtaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شكر الرافع سكري لرب كريم كان سكارا، وأرتجي منه في الدارين أبكارا. شكري لرب كريم كان شكارا، وأرتجي منه في الدارين عبكارا. كتبت شكرا له ما قد رجوت بي، كوني سيدا وشكارا وذكارا. وجاءت وجهي في سهر النبي سندي، للأكرم الرافع الوهاب شكارا. رجوت منه تعالى سكره حملي، ورفعه اليوم أني نهم قفارا. رجوت أن يمحو الصلاة جملتها عني وتسخيره للدهر كفارا. إني أقاتب في البحر مغتربا، ولم يزل جل قهارا وجبارا. فجاءتني ربي بالآلاء أبنيا، أعود للبر رد لي كل من بارا. على النبي سل بتسليم بالكرامة، وارفع وزدني بعد الرفع بكارا. على النبي سل بتسليم بالكرماء، وارفع وسدني بعد الرفع بكارا. آمين يا رب العالمين.
Barakallah, jërëjëf. Kon kooku mooy sëñ Ibrahima Mbaye. Ku dégg xasida yi xam ne ñu ngi fii tey ci Ngaabu, ci saalu fulku bi nga xam ne fi la sëriñ bi di defee Tamit bis bi màgg boobu nga xam ne mooy àjjuma ji di ñëw incha allahu rabbi, di àjjuma ji njëkk ci safar mu koy amal. Ñu ngi ni toog sëñ Ibrahima Gueye, ñu jox ko mu nuyoo moom tamit incha allah. Sëriñ Gueye.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen nuyu ci turu Cheikh Mouhamadou Lo Ngabou, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Bachir mu yàgg fi te wér, di ziyaare Serigne Cheikh Jëmb Fall mi nga xamante ni dafay bàyyi ko bu yàggut, ki nga xamante moo fi wut tamit di ko ñaanal suñu borom tëbboo kàttan ci bàkk xasida yi. Noonu lay ñaanal jëwriñu barab bi di Cheikh Mouhamadou Lo Ngabou mu yàgg fi te wér, ba lépp mu bëgg liggéey sëriñ bi suñu borom tabaaraka wa taala mu tëbb ko kàttan gu ànd ak tawfiq ba mu def ko ñu koy jot ñu ànd ko moom dal liggéey sëriñ bi xasida yi. Kon xam naa dañuy taxalu foofu nga ñëwaat ci beneen.
Jërëjëf. Kon mbokk yi, ñi ñoo doon sunu gan tey. Kon sëñ Seexuna, dañuy njëkkanteeg waxtu bi rek. Bis bi mooy bis bi njëkk ci àjjuma ji njëkk ci safar moom lay doon. Ñu bëggoon na nga dellu si waatal nu ci bis bi cosaan li ak lan la.
Waaw sëñ Saliou, waaw noonu nga ko waxee. Bis bi moom cosaan li mooy sëriñ bi moo am ab yëg-yëg diggam ak boroomam ak xam ne war naa sant kooku nga xam ne moom lay liggéeyal muy Cheikhul Khadim. Muy wax ne ab taalibe bu nekk ameel na ab sëriñam àllarba, mu jàppee bis bii nag àllarbaam ci Sëriñ Touba. Moo tax bi mu ko tàmbalee ba léegi ren jii la juróom-ñetti at yi, te huitième édition bi ren jii lay doon incha allah. Mu war koo def àjjuma njëkk ci weeru safar. Cëslaay li daal mooy yëg na ci xolam ne am na lu ko Sëriñ Touba defal te dañu mukk di ko defal. Mu yëg ci xolam ne lim koy defal waxtu wu nekk yelloo naa moom mu woo ñëpp ñu santale ko Sëriñ Touba. Moo taxit mu jàppee ko ci mu jàpp bis bi ci bis boobu nga xam ne moom la Sëriñ Touba waxoon ne ku nekk na ko santale sunu borom di fukki fan yaa juróom-ñett ci weeru safar. Mu bëgg nag bis bi muy bisu gàttandu màggal googu di àjjuma njëkk ji njëkk ci weeru safar. Waaw, loolu daal mooy cëslaayu bis bi. Yëg ne daal war naa sant Sëriñ Touba diggam ak sëriñ bi.
Waaw, ren mooy juróom-ñetteelu at. Bis bi nan lay doon? Mooy bisu yendoo jàng xasida ak alxuraan ak lan?
Waaw, bis bi noonu lañ koy defee. Buñ xëyee rek dañuy jublu ci alxuraan ji, ndax Sëriñ Touba lu ko waaye di defar rek alxuraan moo ci war a jiitu. Bu ñu demee ba fukki waxtu jàpp fukki waxtu ak benn, ñu tàmbali njàngum xasida mi, durus bi ak yëkkati bi. Bu ñu demee ba boori ñaari waxtu, benn waxtu jàpp ñaari waxtu, ñu waajal waxtu julli àjjuma gi, ndax àjjuma lay tombeel. Bu ko defee kuréelu xasida yi tàmbali ak ñiy jàng njàngum yëkkati. Bu ko defee noonu lañ koy yendoo. Sëñ bi itam daan na def li mu jaalibatu maraaxib bu takku, ndax ñaari at yi jàll yëpp danañ joxe ci baas bi lu toll 1000 jaalibatu maraaxib ngir ñu di ko fa yëkkati di ko jàng ngir barkeeloo ko ci bis bi. Buñ demee ba tàkkusaan itam ñu continuer njàng moom, ndax tàkkusaan lañ daan julli. Buñ jullee incha allah ba ca kanam sëriñ bi ñu yeewi mbooloo mi. Waaye ren sëñ bi dana waxtu wu xat wi diggante tàkkusaan ak timis lu bari dafa dul xaj, ñu bëgg continuer njàng mi ba timis ji. Bu timisee incha allah ñu soog a ñaanal mbooloo mi ba déwén incha allah.
Waaw, mu jublu ci bis bu nekk àjjuma ji ci njëkk, lan mooy kii bi noonu?
Waaw, lii sabab bi moom mooy li ma la wax léegi rek, jublu ko teeroo màggalu Serigne Touba gi, ndax dafa yëg ci xolam ne ku nekk war naa sant Serigne Touba, waaye mu yëg ne moom ci xolam Serigne Touba mi ngi def ci moom biir ak biti. Mu war a yëg ne am na cant gu rëy rëy gu mu amul Serigne Touba, donte lot na ca. Mu bëgg nit ñëpp santale ko Serigne Touba. Moo tax àjjuma jooju mu def ko muy laytaayu teeru màggal gi. Waaw, laytaayu teeru màggal gi mooy àjjuma jooju njëkk ci weeru safar, ndax ñëpp xam nañu ne fukki fan yi ak juróom-ñett la Serigne Touba waxoon ne ku ko mën na ko santale sunu borom li tàmbalee ci gileem ba ca ginaar. Ak cant nag dafa bokk ci cant, mooy lépp loo xamee ni xeetu bernde la nga boole ko ca. Moo tax sëriñ bi daa bëgg bis booba mboolem luy xeetu bernde te dagan ñu di ko jox taalibe Sëriñ Touba yi, ñu di ko xéewloo, te yëg na itam moom mi ngi sant Sëriñ Touba. Bis bi daal teertu màggal gi ak waajal màggal gi moo tax a jug bis bi. Waaw kay, waaw.
Macha allah. Kon mbokk yi dégg ngeen ko, bis bi moo doon bis boo xamante ni mooy sangu bis yi, muy àjjuma, sëriñ bi jàpp ko. Bisu màggal gi tamit ñun mooy sunu sangu ci bis yi nga xam ne am na, ndax bis boobu la nu Sëriñ Tuubaa bàyyil, te moom la wax ne ñu santale ko ci Yàlla sunu borom. Loolu nag moo tax sëriñ bi moom di ko def at mu nekk taxawaa ko. Ñu ko sëriñ bi waxee tamit, ku ci nekk wala lambee sa ginnaaw ak sa biir ak sa biti, gis fi la ci sëriñ bi féete, war ngaa am fan nga féete sëriñ bi nag. Moom nag diggante alxuraan ak xasida, ci ñaari dog yooyu ci lay dëbbale sëriñ bi. Foofu nag yàpp naa ne lu fa nit dëbbale sëriñ ba dana mokk, te dana bu nu noppee danañ ko jariñoo.
Ndax sëriñ bi loolu moo doonoon ak bëggam. Sëñ Ibrahima, lan nga nu déggal sëñ Sëriñ Gueye, sëriñ, lan nga nu mën a wax ci xasida yi digganteem ak taalibe yi, waaye sëñ bi fonk gi mu ko fonk, ku dikk tey ci saalam bi, dikk ci kër gi, di nga fi gis màndarga moo xam ne wax dëgg Yàlla ngay yëg ne fii wàccuwaayu sëñ Tuubaa la, fépp wàccuwaayu sëñ Tuubaa la, waaye fii da nga xam ne bérébam la.
Waaw, loolu de xam naa liñ ci mën a wax moom dana bëri du bëri. Na sëriñ bi képp ko yàgg nga moom ci démb ga tey soogu ñëw, da nga xam ne ndaka jekk li mu doon ak bëggam. Bu muy wéet diggante boroom, di wéet digganteem Sëriñ Tuubaa, di wéet ay warteefam yi nga xam moo ko diggantee boroom ak ndigal yi nga xam moo ko diggantee Sëriñ Tuubaa, koo xam ku ne ndaka jekk ci diggante alquran ak xasida ci nga ko xamee. Te boo ñëwee tamit ci nga koy fekk, booy dem ci nga koy bàyyi. Boo ko xamoon tey toogaat 5 at ba 10 at, melokaan wa nga ko fekke woon, boo ñëwaat moom nga koy fekkewaat. Waa barab bi dañuy faral di wax ni sëriñ bi ña ko xamoon démb 10 at yi ci gan yi jàll ci ginnaaw, mën nañoo wax ne leen la gis lu soppeeku ci moom. Mooy nga ñëw rek gis ko ci saasi, baa nga ñëw toog ak moom, wéet ak moom lu tollook waxtu baa genn wàllu waxtu. Waaw, lu dul loolu na nga ko xamee woon ci jaamu Yàlla, ci bëgg Sëriñ Tuubaa, bëgg xasida yi, ci jàng alxuraan, jàng xasida, teral jàngut alxuraan, teral jàngut xasida yi. Ba sax ñi nga xam yàgg nañ fi ñëw, xamees na ni képp ku bëgg a dab bànneexam gu nekk da nga yëkkati alxuraan jox ko, bàyyi yëkkati xasida jox ko. Kon day mel ni kon li nga ko fekk tey ndaka jekk moo doon ak bëggam. Loolu nag day mel ni nag ndaka jekk moo doon bëgg Sëriñ Tuubaa. Ñu jàngu sax xam nañ ni Sëriñ Tuubaa téere yi ak xasida yi ci kaw lal yi rafet la daan def, daan xëpp ay gët. Boo demee daara kaamil wala yenn ci barab yi nga xam ne fa lañ denc jeexantalu sëriñ bi, boo yàggee dégg la boo ne danga ko fekk. Kon moom mel na ni kon daa xool li nga xamante ni moo doon ak bëggam, moo doon alxuraan, moo doon ak bëggam, moo doon xasida, mu jëm faa dàkk Sëriñ Tuubaa. Te laa sàkk ne ñaari yoon yoon bépp jaam boo xam ne dàkk nga ci sëriñ bi, moo xam mu gaaw mu yeex, faw da nga rek Sëriñ Tuubaa. Ndax dina joxe day xaaj li mu wax ni ab jaam saa yu yàggee taxaw ci bunt di fëgg, ne fëgg ko loxoom bu bàyyiwut, faw dana am lu ñëw ubbil ko. Kon mel na ni kon moom daa ñëw xam liy bëggu Sëriñ Tuubaa muy xasida yi alxuraan. Boo demee ci biir mbindum sëriñ bi tamit dangay dégg lu bëree bëri sëriñ bi naan la sama compte, sama trésor, sama banque, sama yitte, sama bànneex, sama lépp, sama xol mooy alxuraan, mooy xasida, mooy hadiis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nga xam ne ci biir mbindam dangay dégg ni sëriñ bi kon moom li ñuy wax ay dégale wurus, dégale xaalis, dégale ay jur, dégale ay taax, dégale ay yére, dégale nangam, dégale ay oto, dégale ay fas, yooyu yëpp musu doon jubluwaayu Borom Tuubaa, musu doon komte Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa komte mooy alxuraan xasida. Moo sëriñ bi nag ñëw ni kon dinaa dàkk Sëriñ Tuubaa ci ñaari yoon yoon. Loolu nag mel na ne bi mu koy def nag wéetoon na ci lool, wéet na ndax bis maa ngi fàttaliku mos naa wax ne man de jamono ji maa ngi bëgg 313. Yaa na war naa am 10 at booba ak léegi. Waaye booba mel na ni bi 313 mate daa mel ne sëriñ bi daa am ay junni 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 kaamil. Kon day mel ni bëggam googu noonu ndaka jekk moom la jàpp, moom la mus di téye, te koo xam ku nekk ci loolu nga xamee. Moo waral boo ñëwee ci daara jii nii nga gis ci ni mu fonkee xasida yi, ni mu terale xasida yi, da nga xam ne ku bëgg xasida la. Te arab day wane al muhibbu liman yuhibbu muti', li nga bëgg da nga war topp loola. Nit ki booy dama koo bëgg, war ngaa xool ka nga bëgg la mu bëgg nga bëgg la ko nam mel nga melokaan lool. Waaye moom bu nee bëgg naa xasida, boo ñëwee saalu fulku masun gii nii da nga ko gëm. Bu nee bëgg naa alxuraan, boo ñëwee saalu fulku masun gi da nga ko gëm. Bu nee bëgg naa alxuraan xasida, boo demee saalu nuur daari da nga ko gëm. Bu nee bëgg naa alxuraan xasida, boo demee ke saalu daaru alimu xabir da nga ko gëm. Kon mel ne kon amut barab boo xamante amut saalu xasida, amut saalu alxuraan. Te nam xam ne tamit liñ gëm te jàpp ko mooy Sëriñ Tuubaa bu ñëwaatoon jamono la nga xamante ne moom la yittewoo, moom lay dagale, du génn alxuraan, du génn xasida. Ndax sëñ bi mu nekk njaareem ñëpp xamees nañu xaalis ci ay gàllakaan def di ko wàcc noonu mel ni mbalit. Waaye bu dee téere moom sëñ bi sikki an ba kaafur yooyu la daan jël di ko xëpp, jël ay gaal yi mucc ayib yi xereñe teg ko ci. Kon loolu day wane ne kon sëriñ bi am na fu mu teg moom xasida, am teg alxuraan. Boo ñëwee bibliothèque bi ni mu mel ak ni mu xereñee ak saal bi ni mu xereñee, Daa jël xool bëgg Sëriñ Tuubaa ci xasida, bëgg Sëriñ Tuubaa ci alxuraan. Ndax bu ñu dee xool atum 2020 bi jaar ci Sëriñ Saaliw, bin xaymaa sëriñ bi lim xayma ci lim xayma ci xasida mën na 20 million. Maanaam bin xaymaa ci fukki weer ñaar 2020, jëm na bibliothèque yi ak jëmi xasida yi ñu jënd, bokkut ak nag yi nga xamante ne ay addiya la, gëtt yi sax boolewuñ ko ci xay bu ñu ko xaymaa mën na 20 million. Kon nag kooku bu nee la bëgg na Sëriñ Tuubaa da nga ko gëm, bu nee la bëgg na Yàlla da nga ko gëm, bu nee la bëgg na xasida da nga ko gëm, bu nee la bëgg na alxuraan da nga ko gëm. Te ñaar yooyu ma la wax Sëriñ Saaliw ci lay defaree njabootam. Ku xam sëriñ bi ci démb ak tey bëri na jëmm yoo xamante ni alxuraan leen defaree. Man gis naa benn par benn ñoo xamante ni jànguñu baax, mosuñoo wàcc, mosuñoo jàng isib, waaye dañ leen diw mu wuyu leen, mu leen jox naa ndigal bis ñu ko teg nga jàng alxuraan. Te ñooña ba ñuy jug xamuñu woon sax bismillaahi rahmaani rahim, yaa ayyuhal muzammil qumil layla fu mu nekk ak nu toftaloo. Te fi ma waxee ne jëmm yooyu noonu dañuy wàcce alxuraan comme man xaafis bi ni ma koy wàccee. Jëmm yooyu noonu dañuy jàng waqaf alxuraan comme man xaafis bi ni ma koy waqafee. Ñaat nit yu gis nañ ci ay nit yu bari yoo xamante ni mosuñoo xam luy baytu jës bu xurub ba luy baytu jës bu mawaahibu wala muqaddamaat wala geneen xasida. Mun leen diw, ñii ni ko Mbàkke, ñii ni ko Loo, ñii ni ko weneen sant woo xamante ni moom lañ baaxu di wuyoo, mun leen jox naa ndigal ngeen jàng xasida sàngam. Te ñooñu jamono jii nii mokkal nañ xasida yooya ba joxaana yeneen xasida, te lan xamoon mooy njàngum nasaraan xamoon. Kon loolu day mel ne kon moom kon ñaari tool yi Sëriñ Tuubaa yi, ñaari yoon Sëriñ Tuubaa yoonam ci la nekk, ci la nekkaale képp ku bëgg a nekk ci biir maanaam yoonu sëriñ bi. Kon sëriñ sa tënk bu gàtt daal, nan xam ne sëriñ bi ci ñaar yooyu la nekk. Ñaar yooyu tamit ci lay defaree képp ku bëgg na la defar. Buñ doon lim jëm yim defar, suñu Cheikh naa mën na cee wax ay nit yi takku, mën nii mën naa cee wax, Sëriñ Ibrahima mën na cee wax. Waaye nan xam ne daal ki barab bi nekk, ki nga xam mooy jiiruñu barab bi di Cheikh Mouhamadou Lo Ngabou ibnu Sëriñ Ndaam, jaamu Yàlla la bu sax ci bëggu Yàlla, taalib Borom Tuubaa bu sax ci bëggu Borom Tuubaa. Te lu mu am lu nekk rek nan xam ne ñaari tool yi moo ko may, mooy nangoo jaamu Yàlla ak nangoo liggéey Borom Tuubaa.
Macha Allah, jërëjëf jërëjëf. Kon mbokk yi, nin ko waxee woon rek, ñu kooku mooy Sëriñ Gueye. Moom it dégg ngeen li mu wax ci sëriñ bi, wax taxawaayam ci diggante alxuraan ak xasida, di ci dund waxtoom yëpp nag, jox ko waxtoom yëpp. Boo dikkee fii ci saal bi ni mu ko waxee, da ngay yëg ne kii ku am ak xër ci ak alxuraan la ak xasida. Te loolu ku ci am ak xër rek mooy da nga am xër ci bëggu sëriñ bi. Sëriñ bi loolu lan xamoon ci bëggam goo xamante ni ku ko wax dara du la ca fekk lu dul aw yiw. Sëñ bi bëgg na alxuraan, sëñ bi bëgg na xasida, bëgg na yonante bi, loolu mooy kii. Kon nag dégg ngeen ba ko ni ko sëñ Abdu Lahat nettee, am na ko mas a dikk indil ko saakub guro. Sëriñ bi ne ko loo ci jublu? Mu ne ko damaa dégg ne dangaa bëgg guro. Mu ne ko génne ko, man kenn du ma màndal gaar dara lu dul bëgg Yàlla ak yonantam. Waaw, no demee ci sëñ Musaa Ka mu koy waxee na mbaakal di bind di ko jox, gànnaar di bind di ko jox, saalum di bind di ko jox, muy jënd ay mool di ca rax. Boo féetewoo di ko bindal, mu féetewoo di la dundal, boo koy bayal di ko bindal, mu sàkk ñuy bay di la jox. Canal la canuk jigéen, labat ko yët la doo ko miim, nga ne guum mbaa nga ne guus ni am pitax. Waaw, gumu ni pitax. Sëñ Ibra, ku tudd jàng xasida, sëriñ bi am na cofe lool ci ñi yëkkati xasida. Te xasida mi ngi aju woon ci ñaar yoo xam ne sëriñ bi da ko waxoon wala ñett. Te ne sama xasida yi su ma ci noppee tey na ci ñi xam naxu wala balaaxa wala boroom xam-xam yi tege. Waaw, sunu noppee na ñi nga xam ne ñu mën a bind lan, ñu bind ko mbind mu rafet. Sunu noppee ñi neex baat nanu ca topp. Loolu tax na sëñ bi am xerte ci yéen ba fonk leen lool, teg leen wàcc waay yoo xamante ni mu rëy la. Lan ngeen di taxawu ci bis ak nan ngeen koy waajale?
Asalaamaaleykum sëñ Saliou. Mu ne ñu dikk ci laaj bi, dañu nuyoo ba noppi, nuyu waa àdduna yépp, di ziyaare bu baax Cheikh Mouhamadou Lo, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Di nuyu jëwrinam ji toog ci barab bi di Serigne Cheikhouna, ko ñaanal moom it mu yàgg ci kanam, yu yàgg ci ginnaawam ci barke Cheikhul Khadim. Ñu ngi am mbégte bu baax a baax a baax ci jataay bi ñu bokk tey ngir waajal bis boo xam ne sunu bis la, bis boo xam ne bisu njariñ la ak xéewal.
Bis la boo xam ne it bisu mbégte la ci nun, bis la boo xam ne amul lu dul moom, ndax kiñ ko àndal muy sunu lépp di Cheikh Mouhamadou Lo ci lay waajale màggalu Touba, di ci sant Sëriñ Touba, ngir nee na yëg na ne war naa sant Sëriñ Touba ci li ko Sëriñ Touba defal. Loolu mooy woote bi. Ginnaaw loolu it ñu ciy woo mboolem jàngkati xasida yi yëpp rek, bàyyiwun kenn, comme ni ko sëriñ bi waxoon rek, nga xam ne képp ko yëkkati xasida rek bu sañoon da ngay teew ci jataay bi ànd kook moom, moo xam da ngay yëkkati wala yëkkati woo, waaye lépp mu lay xool ak bëtam yu tedd yi rek. Incha allah loolu daal buñ ko mënoon a am ci jàngkat yëpp dina baax. Ginnaaw loolu it sëriñ bi moom ak mbégam ci jàngkati xasida yi, loolu moom jàngkat yëpp xam nañ ko. Jàngkat yi ñoom kenn ku ci dékkoon sa micro bi mën na laa wax ci moom lu baree bari ci di ko sant, ndax nim leen jàppe ak nim leen taxawoo, ndax moom léppam day xéewal te léppam day njariñ. Ñëpp jàpp na ñëpp nag, waaye ñun ñoo ci raw. Ku ci wax ak ñun sax danaan diw laa faral, ndax kat ni mu yëkkati xasida yi. Kon nag loolu moom sëñ Saliou loo ci wax rek am na lu ci des. Waaw, kon nag jàngkat yëpp nañ ñëw fay si ko ci lim ñu doon lebal ci lu rafet ci suñ diggante xasida yi. Di leen woo ñoom ñëpp ngir ñëpp teew si mën a ànd ak moom bis bi. Bis bi nag ñu ngi koy waajal bu baax a baax ci anam yëpp, yëpp anam rek yu ñu ko daan def ñu ngi koy waajal yu ko raw. Waaw, la ko ci ëppal solo nag daf koy wax toujours mooy buñ ñëwee waxtaan wi ak nuyoo bi ak xaxaloo bi, loolu taxul mu woote. Neen li tax mu woote mooy bu ñu dajee ñu xam li ñu dajale. Ndax fi may wax ak yow rek am na lim bu takk bu mu waajal ngir ñu mool ko, ngir ñu gën a mën a durus rek ci bis bi. Kon nag loolu day wane ne moom xasida yi rek la bëgg, moom rek la yëkk. Looloo waral it mu yokk waxtu yi, kon ni ko sëñ Seexuna waxee, wax ne ren dañ koy toxal ba buñ jullee timis ba noppi ci lañuy waajal door a mën a yeewee. Kon nag ñu ngi ciy woo jànkati xasaayid yépp, bàyyiwuñu kenn, mag ak ndaw. Ci ñaan ñu fekke kook jàmm te kenn bañ a manqué. Di sant bu baax, di gërëm, di yemale foofu sunu kii rek ba ca kanam. Jërëjëf sëñ Saliou.
Barakallah, jërëjëf sëñ Ibrahima, jërëjëf mbokk yi. Kon ñu dellusiwaat ci sëñ Seexuna. Sëñ Seexuna, ñu ñëwaat ci bis bi. Bis bi yaakaar naa léegi dayoom ku nekk xam na ko. Nit ñi xam nañ taxawaay bi nga xam ne moom la ci sëriñ bi kii. Ñi bëgg dàkk bésu sëñ bi bépp, bis bi mooy bisam bi nga xam ne mooy bis bi mu gën a fonk. Ak yeneen i bis yum ci kii, waaye bis bi moom daf cee ràññee ko. Mu doon bis boo xamante ni nag ren nan la ni koy taxawee ak taxawaay bi ak programme. Dégg naa nga wax fi ne daaw xawma joxoon na lu toll ci 1000 maraaxib ngir ñu jàng ko. Dafa am xaside gun ko gën a jagleel nii wala xaside yëpp lañ fi durus la?
Waaw sëñ Saliou, waaw, ñu ngi santaat bu baax sëriñ ci leeral googu mu doon def ci xaside yi. Di sant sëñ Ibrahima itam mi nga xam ne sëriñ bi day wax ne mu yow yaay buntu kat, yaay buntu jànkatu xaside yi ci barab bi. Bépp jànkatu xaside buy ñëw ci barab bi rek, sëñ Ibrahima la sëñ bi booleel. Noonu nga ko waxee itam noonu la amee. Xaside yi moom yëpp la sëriñ bi fonk ci bis bi, yëpp la joxe ndigal itam. Day ne Jaalibatu Maraaxib nag moom day xasida goo xam ne ko xam sëñ Mouhamadou dana ko xamee ak moom, ndax yàgg gum yàgg ak moom. Waaye mboolem xasida yi sëriñ bi bind, mboolem xasida yëpp la bëgg ñu koy duru ci bis ba. Waaw, xasida yëpp lañ ko jagleel ak alxuraan. Bu fekkee am na luy dollee ko ci programme bi, lenn rek la, muy fi jamono toll. Fi jamono toll ñuy wax mbas mi nga xam ne moo fi am. Sëriñ bi itam doon na sàkku ci mbooleem kuy ñëw rek mu waajal tolluwaayu jamono. Ndax fi jamono toll, képp kuy liggéey sëñ Touba te ku gis ki nga xam ne moom la yàlla teg ci bopp yoon wi, li muy wane di aw yoon moom Cheikh Mouhamadul Mountakha. Ndax ku xam ak ngëm yàllaam ak tawhiidam diggam ak boroomam, nga xam ne li muy def lépp am njàngal la ci jublu, waaye diggam ak boroomam fa mu ko làq sori na, sori na sori waay boo xam ne mbindeef du ko xam. Kon ndegam moom mooy jàngale doxin woowu, rawatina képp ko aju ci gépp kilifteef goo war a aju, war ngaa xam doxinu jamono ak fi jamono toll, ba nga xam ne boobaa lu ca mat a fàggandiku rek ñu fàggandiku ko ngir tolluwaayu jamono ji, ba yàlla dogal bu bis baa lan fay def ci ñaan di ko def ci xasida, yàlla dogal ba dàqaale fi mbas mi ba lépp jeex ci barke Cheikhul Khadim. Waaw kay.
Jërëjëf. Kon wan waxtu la ñuy tàmbali liggéey bi ba wan waxtu lay liggéey bi di mat ñu ñaan?
Waaw, waxtu wi nag mooy suba gi bu nu xëyee 9 waxtu ci suba ba ni julli timis, lépp ci liggéey bi lañu ne. Ndax sëñ bi day faral di wax ne ku dikk rek bu xasee nuyoo rek wala nuyoowu rek na jubali ca baas ba. Ndax ndigal li mooy loolu, noonu ko sëñ Ibrahima waxee. Sëriñ bi lam bëgg ca jataay ba bëggul benn jataay ba daray puukareewu àddina nekk ca lu may jëmmi Yàlla. Bëggul ku fa nekk di wuyu téléphone, bëggul ku fa nekk di waxtaan di déeyante. Daa bëgg daal lépp ñu def ko alxuraan xasida. Bu ngoonee ñu takk ko niw say jëbalaat ko sëriñ Touba mi borom liggéey bi. Te sëriñ bi kat nañu bàyyi xel ne lu sell rek mooy dem ci moom. Te waxuma ñi koy liggéeyal, waaye waxoon na ñi ko sopp rek bu ëllëgee daan ràññeeku ba ñëpp xàmme leen. Wàccul lazi yuhibbu ni yab yaddu yow ma wujoohi shuhada tab yaddu. Te liggéeykatam dëgg itam mooy ka sellal. Ndax sëriñ bi ku sell la, moo tax du jël dara lu sellut. Saa bu ñu xëyee daal 9 waxtu ba timis liggéey ba ca la nii ne. Bu noppee jébbalaat ko borom liggéey bi muy Cheikhul Khadim.
Waa kay, jërëjëf sëñ Cheikhouna. Kon ñu dellu siwaat ci sëñ Ibrahima Guèye, jégal sëñ Ibrahima Mbaye, sëñ Ibra Jànga. Sëñ Ibrahima, bëgg nga yëkkatil nu xaside gi nga xam ne moo di nu mu tuddati saana illaahi billah. Bu ko defee ñu bàyyi sëñ Cheikhouna mu leeralal nu xaside googu taxawaayam. Waaw, bàyyi sëriñ, incha allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صدقهم سان إلهي بالمناجات وأبدا أغنى يدي عن آتي. صان إلهي بالمناجات وأبدا أغنى يدي أنهاتي. دل هلي الحلماء والأولياء من لا يسأل قوتي وحوليا. قصيدتي فاقت قصائد الكرام ولي تقود أبدا خير المرام. أديتي مغجلة كل مليك كان مناسعا وأخساه الملك. مها توجه النصارى الله لي بلا إله إلا الله. آمين يا رب العالمين.
Barakallah, jërëjëf.